Yéenekaay yi.
Mbokk yi, jaa ngeen jëf. Yéenekaay yi ñu fas yéene ci ànd ak yéen, di jégalu nag ci soj bi. Ñëw rek sunu gaynde yi ak Walf Quotidien ak tey ji mu mel ne benn sànni boo xam ne dafa war a jam ñaari yoon la sunu gaynde yi war a amal, mooy duma Congo. Lu mooy loolu le ñu jël première place groupe bi, waaye tamit mën a qualifié ca huitième de finale. Tey ji 3 waxtu, Walf Quotidien ne une pierre deux coups la sunu gaynde yi def seen diggante ak République démocratique du Congo. Yéenekaay bi di Les Échos ne xare lay doon suñu diggante na ñoom, ndaxte xare boobu le dina am sax tension. Tey moom match bi dina yëngu te dina tàng jër, ni ko Les Échos waxee. Yéenekaay bi di Sud Quotidien dellusiwaat ci boobule match na tey jii faaw ñu feccaat comme duma woon la leen 3-2 ci yoonu Coupe du monde bi. Tey jii ñu war a dajewaat, faaw ñu dumawaat leen noos ci seen kaw waa Congo, 3 waxtu ca Tanger ca Maroc. Yéenekaay groupe Sud Communication bi dellusiwaat ci. Yéenekaay bi di L'Info dellusiwaat ci match boobule ak li ñuy xaar ci sunu gaynde yi. Waaye L'Observateur nee na match boobule du sedd guy, ndaxte nag sunu gaynde yi faaw ñu def la ñu defoon, duma leen ba toog ci seen kaw, diju ci seen kaw, ndaxte waa Congo yooyu le diis nañu làmmiñ, bari nañu wax, waaye tamit soof nañu loolu ci daal ni ñu doxaleek Sénégal di ñu kokkali. Comme tey ji faaw ñu delloowaat leen seen ànd, fa seen leen a yar. Yéenekaay bi di L'Observateur dellusiwaat bu baax ci match boobile Sénégal fas yéene séq ak République démocratique du Congo, 3 waxtu lay doon fële ca Tanger ca Maroc. Bu nu gañee dinañ dem ci huitième de finale. Loolu la yéenekaay bi di Le Soleil wax. Nee na huitième de finale daal tey jii moo nekk suñu suufi tànk, faaw ñu joggi waa Congo yi ngir mën na leen jéggi dem ca boobile huitième de finale. Tey jii kon match bi 3 waxtu ca Tanger, Sénégal ak République démocratique du Congo. Ñi ñaanal sunu gaynde yi ndam. Ñu dëkk ak yéenekaay bi di Walf Quotidien ak li jëm ci xëyku ndaw ñi ci mim réew di Sénégal. Ndaw ñi daal ba tey ji ñangoo tendefal. Loolu nag mu doon loo xam ne régime yi fi jaar yépp, di Abdoulaye Wade, Macky Sall ba ci régime Diomaye bi, xeex xëyu ndaw ñi wala jox ndaw ñi xëy lu leen jafe la. Loolu nag moo tax yéenekaay bi def ci gëstu yaatu, di yéenekaay Front de Terre bi, ci ni rek ndaw ñi moom ñàkkum xëy lu leen tiis la. Waaye nag am na ci ñoo xam ne moom ña ngay jox ndaw ñi xëy, ku ci mel ne Babacar Ngom bu Sedima, président Diomaye Dakar décoré gannaaw 50 at yoo xam ne def na ko ci wàllu industrie ci mim réew di Sénégal ak taxawaay bi mu am. Yéenekaay bi di Walf Quotidien naka fàng ci xëtam wu njëkk. Atum 2026 bi ak nguur geek jéego yi mu ci def ci yéenekaay bi de Le Soleil dellusiwaat na ci. Nee na nguur gi def na ci ay mbir de, ndaxte boo gisee code des impôts ak code des douanes, waaye te li jëm ci wàllu gànjar beeg gaz bi naan mi ngi ci waaxi mim réew di Sénégal, li ci nguur gi def ci ay jéego daal ak li jëm ci wàllu commande publique ak compétitivité économique ci atum 2026 yi la ne di grand tournant. Noonu la ko yéenekaay bi di Le Soleil tuddee, ne 2026 bi ci conseil des ministres bari na ci nguur gi loo xam ne daraan xàcc, waaye bii dafa fas yéene dóor. Bu dóoree ba mu dal, askan wi dinañ yëg ni nguur gi kat de ba mu fi nekk ak tey ji nekk fi rek na yàcc, waaye am na lu mu doon waajal. Kon atum 2026 bi at mu nar a neex la ci doomu Sénégal yi. Waaye ki jiite woon réew mi nag te ñoom Sonko ak Diomaye jàpp ni réew mi jafe-jafe yi fi am yépp lu jig njaag rek moo di njaag, moom kooku di président Macky Sall. Moom nag ab bukki timis la, maanaam mën naa ne dem ba ne dafa tëddi mu dellusiwaat. Macky nag ci dellusiwaat la ne, ndaxte mi ngi dajale waa APR ni ko waa Les Échos waxee. Nee na mi ngi leen di dajewaat, remobilisation, massification, ouverture du parti. Nee na parti bi nan ànd am benn yitte, maanaam def ko yëfu ñëpp, bañ ko def yëfu kenn, maanaam ab yan bu diisee dañu ko jàppoo. Loolu la Macky wax. Mu ne nan fexe ba am bloc bu dëgër, waaye kak réaffirmer parti bi, jiital parti bi, waaye nag bañ a jiital seen jëmm. Woo na képp koo xam ne bëgg na dugg ci boobule parti, ñu gën ko yaatal, teg ci ay stratégie yoo xam ne teg na ko ngir mën a delloosiwaat APR ci donkaasi gi. Loolu la yittey Macky Sall ci yéenekaay bi di Les Échos. Ñu jeexal ak yéenekaay bi di Libération. Lu doy waar nag am ci Libération, kii ñi naan Esther John. Esther John moom nag bi mu ñëwee Sénégal, Aïcha la tuddee boppam, ab jongama la, maanaam ab jigéen, waaye ab gànc la goo xam ne wala gajangeer ga nekkoon ca Nigéria. Moom nag dafa ñëw ci mim réew du Sénégal, dem ci Kédougou, waaye Kédougou la mu fa nekkee.
Maanaam moom day jaay boppam, waaye ni muy def mooy day jëli ay xale Nigéria, jële leen Nigéria, indi leen ci mim réew di Sénégal. Maanaam nag xale yooyu du leen sàcc, waaye da leen di jënd. 600 000 francs CFA lay jox seen njaboot ngir xale yi mën a ñëw fii. Waaye bu leen indee ba ñëw ci mim réew di Sénégal, rawatina ca Kédougou, na muy def day ibbi ab réseau boo xam ne dafay dugal xale yi jigéen yooyu muy jëlee Nigéria, jox leen ay kayitu Sénégal, ñuy jaay seen bopp ca diwaanu Kédougou. Moom la nag di Esther John, tuddee boppam Aïcha, tey doomu Nigéria. Ñii du takk der karange gi daaneel nañ ko. Enquête bi nag ña nga ca ngir xool loolu mu doon def lan la ci jublu. Waaye jigéen ñooñu la mu doon jëfandikoo ca boobu le réseau bokk na ci ay doomu Nigéria, doomu Bénin, Mali ak Sénégal. Maanaam da leen daan fay di leen jaay góor ñi. Mbokk yi, kon loolu fi gënoon a fës ci yéenekaay yi xibaar yi. Omar Bun Xattaab Gueye doon ci ànd ak yéen, xaaliba ci machine wi. Ñuy gërëm baax maamu.